Nanu fexe ba li Yàlla wax ci Alquran ñu jëfandikoo ko. Moo di baatu xuloo ñu remplacer ko baatu diisoo, moo gën. Ba crise bi passé bopp, bu passé ba passé, et nu dellu ci sunuy melo. Waaye comme dikk na te passewul, ñu bàyyi Yàlla mu doxal meloom tuuti, ndax barke dikk, wér dikk, ubbi ko dënn dikk, ubbi ko xel dikk. Et nun noonu la ñu ko gisee. Xëy na nag gént kat lanu, xëy na loolu gént la, xëy na boo ko waxee ñu ni dafa rêvé. Waaw, waaye gént aayul, ah, gént aayul. Ah, ba moo tax nag ci ni ma ko gisee, ñu bàyyi xuloo, bàyyi werante, tey diisoo, tey waxtaan. Ñu bàyyi xuloo, bàyyi werante, tey diisoo, tey waxtaan. Waaw, lan la ñuy xëccoo? Crise, crise la ñuy xëccoo, crise. Ah, crise la ñuy xëccoo. Crise nag boo ko dee xëccoo ci réew mu Yàlla moom, Alquran ak jàkk yi, jullit yéeg yaakaar yi, bu crise ñëwee ñu remplacer xuloo, def ko muy waxtaan, def ko muy diisoo, te ñuy ñaan nag di ci boole, ndax am na lu jàmm mënu la faj te Yàlla moom faj ko ci benn bëccëg yomb na ko. Ah, man noonu la.